Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, nu ñu koy defee ak yéen saa su ne di dalal ndaanaan, waaye tey ma toog ak suma papa. Yaakaar naa ne dootuñu ko présenté si làmb, waaye mu ndaanaan papa.
May leen waay. Eh, xoolal ma buur géwél lu mu la wax waaye seetal lu mu la wax.
C'est bon. Jërëjëf papa, ñu am mbégte rek bu baax a baax a baax dalal la fii ci Sénégal Buzz 221. Xam naa ni, yaakaar naa ni saa su ne rek yaa ngi doxal di yokk li nga xamante ni moo di liggéey yu làmb. Ñu la ciy gërëm bu baax a baax a baax, di profité rek bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi lay nuyu di la seetaan fii ci Sénégal Buzz 221.
Jërëjëf Sénégal Buzz.
Waaw.
221, waxoon wax naa leen ko léegi ci biir salle bi.
Waaw.
Nee na réseaux sociaux yi. Biñ duggee ci biir làmb, dañ ko yokk waaye wàññiwuñ ko.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Ndaxte benn rajo moo daan wax ci làmb. Émission 15 minutes.
Waaw.
Trois lignes lañ daan bind ci Le Soleil. Kon bu ñu demee ba nga xam ne bu làmb amee, kenn namatul làmb.
Waaw. Wallaahi.
Ndax ku bëgg a seetaan làmb rek, boo génnee sa portable, boo jàppee Sénégal Buzz 221, am ci loo neex.
Waaw. Wallaay.
Kon dañ leen di ñaanal Yàlla. Yéen itam Yàlla defal leen jàmm, may leen wér.
Amin, amin, Yàlla defal ñu jàmm, may ñu wér. Waaye yow it ñu ngi lay ñaanal suñu borom bàyyi la fi ba ci kanam ak kanam. Waaye papa, tey du ñàkk ñu toog ak yow te du ñu waxtaan ci actualité. Fan yi ñu weesu gis nañ le président de la République woo njabootu làmb, ñu dem wuyu ji ko. Waaye ginnaaw ci wuyu boobu mu bëri coow, bëri polémique lool. Naka nga gisee woote bi président woo ahlu làmb fële ca palais ba?
Jërëjëf. Jox nañ ma fa kàddu soo jël naa kàddu. Waaye dama ne la ñu waroon a waxtaane la ñu waxul. Dañoo waroon a waxtaane ba ñu jàkkaarloog le président de la République, muy le président de tous les Sénégalais. Feebar ba nekk ci biir làmb ak métit yi nekk ci biir làmb, mu war koo mën a saafara. Waaye kenn ku ci ne, sa bëgg-bëgg nga wax rek. Complexe devant le président de la République. Ki la war a fajal nag, bu xamul sa jàngoro, nan la koy faje?
Waaw. Déedéet, du ko xam.
Ah, du ko faj.
Du ko faj.
Fii ñu def arène nationale bi tey, ma wax la histoire.
Waaw.
Fii ñu def arène nationale bi, toolu xare la woon. Boo déggee ñu naan xare ba ca Pikine, fii ñu samp tey arène nationale bi, fa la toolu xare bi newoon. Le 8 février 1834.
Waaw.
Matar Sylla Xari Diop, Ngone Mbeng yaay Jal, Serigne Ndakaaru, foofu la daanu. Mamadou Farimata, borom ndimb ma gileem ga, foofa la daanu.
Dëgg la.
Man mii sama maam Mama Ndiaye Penda Jojo, foofa la daanu. Kon toolu xare, buñ fa indee ay xarekat ñuy xare, wax dëgg-dëgg Yàlla, ñu may ñu bijou bu mel noonu, bu ñu toogee ak président de la République, waroon nañ koo wax leneen loo xam ne du lañ fa waxtaanee.
Mais ci complexe bi.
Waaw.
Ban côté ngay waxee complexe bi? Yaa ngi fa woon, yaa ngi ci salle bi. Ñi jël kàddu, naka nga jàngatee ne complexe dafa am seen diggante ak président?
Non, bi ñu gisee président de la République, kenn ku ci nekk da ngaa fàtte la nga waroon a wax.
Déet waay.
Waaw. Maa tëggal Pape Diop carrière am ba mu jeex ci làmb.
Waaw.
Muy le champion d'Afrique. Indi fi quatre fois médaille d'or. Maa ko tëggal carrière am ba mu jeex. Boy Niang 1, maa tëgg carrière am ba mu jeex. Mansour Diop, maa tëgg carrière am ba mu jeex.
Balla Gaye 2, maa tëgg carrière am ba mu jeex. Keroog ba ma tëggalee Njaga Jóob laa damm galan yi, bàyyi tëgg, yor micro central pendant 30 ans, mais lamb defaluñu dara. Tey jii drapeau du chef de l'État ngay xew ca fële, nu mu tëddi, Ndar.
Saint-Louis.
Suba la, suba lay démarré. Woo ñu waxuñu ko tam invitation buñ la invité wul, plate boo fa toj fay ko.
Waaw.
Man loo ma yëgalul doo ma fa gis. 30 ans ñoo yor, maa yor micro central lamb ji.
Mais nag woote bi ñu bëri dañuy ne lamb dañ leen utiliser pour xeexee leen.
Waaw, xam nga lamb léegi dafa mel ni politique, xeexante bi seen biir, waaye ki man bu dikkee kenn du ko xeex. Kon tey ñi nga xam ne tey ñoom lañ jox lamb, ñu yor lamb, seetuñu aada ji ak cosaan ji. Aada ak cosaan moo tax ñuy wax lamb, mais bu ñu dindee aada ja teg fële, dindi cosaan di def fële, bëgg a def lamb business, ci lamb ci yàqu la jëm.
Ci yàqu la jëm. Bëri na ñu demoon génn di wax ak askan bi naan balaa ngeen ñoo dal suñu kaw, ngeen waroon a xam lan la ñu waxtaanee ak président. Wax nga ko, complexe bi ak ñàkk wax xaw ma patiné bi. Lan lañ wax ak président ci buñ toogee foofu ba 500 millions génn fa ci ñi nga xamante ne ñooy promoteurs yi?
Xam nga, ñun dañuy sant d'abord tous les promoteurs du Sénégal. Commencé ko ci Gaston Mbengue. Parce que man Gaston ma def micro central. Tëggkatu sabar laa woon. Gaston ma def micro central. Petit Aline Petit Mbaye jàppale ma ci biir làmb. Luc Nicolaï, Pape Abdou Fall, Assane Ndiaye, Abdoulaye Ndiaye, Guèye Sène, ñooñu samay doom lañu. Jàpp lañ ci làmb. Bu du woon ñooñu, ñun ñu torox. CNG mosuñoo décoré, CNG mosuñoo defal dara. Ku yor 30 ans micro central ci lamb te amoo ci dara, doo bàyyi lamb. Man moo tax man ñoo ko bàyyi mii. Pape Diouf may na ma guddi, Pape Diouf chanteur. May na ma guddi, dama koy organiser Sorano.
Waaw.
Def sama jubilé. Bàyyi micro central bi. Yem ci samay émission. Maa nga Bantamba TV, maa ngi def samay émission. Am naa ñu baax ñoo xam ne ñii nga États-Unis, ñii France, ñii fu ne. Ku nekk may jàppale. Ku nekk may jàppale. Bàyyi micro central bi, wàññiwuma dara, mais dinañu xool ba xam ay ca ji ñuy wax ci lamb ji. Leneen mën na koo remplacer. Leneen ba xam leneen mën na koo remplacer. Waaw, du Ndiaye Rose nag waxoon na ma ko. Ne woon na ma ñoo ko bàyyi. Ma ne ko, mu ne ma yaakaaru ma woon ne dina am ku mën a remplacer Ablaye Naar ci micro central.
Ndeysaan.
Mais bi nga ñëwee remplacer nga Ablaye Naar ci micro central. Lii daal, bu góom buy metti, bu fekkee ne sa tànkay metti, nga dem ca docteur ba.
Waaw.
Ne ko sama biir day metti. Bu la joxee garabu biir.
Waaw.
Boo ko naanee, boo dee da nga xaru.
Kon ñoom la leen fa yóbbu
Nit ki fa muy méttee ngay wax ne fii mooy metti. Bi ñu toogee ak président de la République, dañ ko war na wax li sunu metti ci lamb, sunu naqar ci lamb, li war a yokk lamb, li war a defar lamb, li war a teg lamb ci yoon. Waaye kenn ku ci ne da ngaa ñëw di tagg président de la République, di ko wax li ko neex pour bu ñu génnee kenn ku ci ne paas bañ lay jox, kenn ku ci ne am jox nañ la paas.
Waaw.
Mais paas boobu am na lu ko gën.
Am na lu ko gën.
Am na lu ko gën. Nañ leen nañ président de la République bu fekkee ne mi ngi may seetaan, mi ngi may dégg. Ñun dey, man dey, bés bu ma recevoir dinaa ko wax li yàq lamb ak ñi yàq lamb.
Lan moo tax keroog amoo woon occasion pour wax ko jafe-jafe ak métit bi ngeen di dund ginnaaw bi ñi fa nekkoon dañoo amoon complexe wala?
3 minutes lañ ma jox kaddu. Bañ ma joxee kaddu it dama ne ko: monsieur le président, na nga fàttaliku 2012 ba ngay def sa meeting de clôture fii ci Yoff. Keroog maa yor micro central, mais keroog dama la ne kat appi jël la wëlbit gàng waxi noppi, ku ñu dóor mu daanu ableel pale bi. Bi nga toogee ba nëgëni nag ñu ma man ñun day teguñu la bët. Mais président, dama lay wax ne la waa lamba ngi nii ginnaaw maam góor gi Njaay ma la toog, ku fi nekk ci biir salle bi rek ñoo war a jiitu ci lamb. Mais lamb defaluñu dara. Kon man wax naa sama doléance. Wax naa devant le président de la République ne ko lamb defaluñu dara.
Kon yow est-ce que tamit duñ la boole suñu waxal sa bopp kese?
Loolu la.
Yow sa bopp rek nga waxal.
Mais Mais ki nekk 30 ans ci mbir, di ko doxal ba mu intéressé ay doomu aadama ba ñëw ca, di ci am ay millions te moom mënu ci am 20 dërëm. Na seetaat boppam.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Lii daal moo tax ma wax sama doléance man. Voilà.
Waaye métitu làmb moom kenn waxu ko fa.
Ah.
Métitu làmb ak.
Métitu làmb kenn wax ko.
Wutuñu fa solution lu mën a yokk làmb ak lu ko fa.
Loolu lan la?
Waxuñu ko.
Bu fekkoon ne wax nañu ne. Ah, lenn day dégg naa ko fa. Stade bi fayeekuwuñu kenn. Mais ki nga fayeekuwul stade bi, mais yaa ngi koy dagg. Yaa ngi dagg mbër mi. Yaa ngi dagg tuus bi. Te it dañu wax, dañu bind ci article CNG ne le microcentral doit être payé par le CNG. 30 ans ñu yor ko microcentral, CNG mosuñoo jox 20 dërëm. Ah.
Kon yéen seen microcentral gratuite ngeen koy liggéey.
Sunu microcentral, promoteur bi la ñuy waxal mu fay ñu. Bu ñu promoteur bi fayul, kenn duñu fay. Kenn duñu fay. May nga mën a optimité ba nga xam ne la ma li nekkoon sama dënn, ma war koo mën a wax. Wax naa ko na ko àddina bépp dégg. Man Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi de, damay wax ne fi ñu làmb war, li ñu war làmb, li ñu waroon ci làmb def nañ ko. Ba ñuy ñëw làmb dañu daan wax naan yéen ay seer ngeen, booba gars yi football ba lañ jëm. Mais fexey nañu ba sunu ay ca jooju ñu ñodd ci ñëpp ci làmb, ba ñu ñëw ci làmb ba ay ca ji neex ñëpp ci làmb. Waa ay ca ju àndul ak dara nag. Doo bàyyi nag.
Da ngay bàyyi.
Looloo ñu dal.
Ci li nga xamante ne moom laay tëjee ak yow. Ñu bëri nee nañ gëmuñu wala yaakaaruñ ni li dese président ci nguuru Sénégal gëm na ni dinañ ci faj soxla làmb. Ndax am nga yaakaar 8 mois yi des li leen président di changer làmb comme ni ngeen ko bëggee?
Dama ne campagne bu fa nga mën a jaar rek ngay jaar, waaye maa la wax ne la politique oto bu paan la bu ñuy puus. Bu takkee Au revoir rek lañ lay wax.
Fa la lay ba. Wallaay, au revoir.
Yow ma ko doon puus doo ci yëg.
Kon da nga jàpp ne làmb dañ leen utiliser pour ñuy pousse.
Mais élection yi lu ci des? 8 mois. Waaw, 8 mois des ci élection yi nga woo axlu làmb. Ah, mais kenn ku ci nekk la nga fa jëlee keroog. Ku yóbbu xam ne foofa nga yem. Waaw, mu ngi noonu.
Ñaata million lañ leen jox?
Ah.
Ñaata million lañ leen jox ku nekk?
500 millions la ñu wax. 500 millions la ñu wax.
Pour yéen ñëpp la wala pour promoteur yi?
Tout le monde. Amul promoteur, amul ancien gloire, amul mbër mu nekk en activité.
Bi ngeen ko
Amul woykat, amul fecckat, amul taasukat.
Ñëpp ko bokk.
Ñëpp ko bokk.
Bi ngeen ko séddee ku nekk ñaata la?
Kii génn Ku génn ku ne daal jox nañ la 100 000 francs, jeex na.
Jeex na.
Fa la ñëpp yem.
Fa la.
Mooy 500 millions yi.
Mooy 500 millions yi.
Waaw, mais 500 millions tey buñ ko dugaloon ci biir làmb ji, tëgg ci ay làmb Ah, jagale ko tey ñi feebar sax wala ñi lompon wala mais muy dara.
journée.
500 millions yooyu tey mënoon nañ ko bañ a jox kenn, jël 500 millions yi jox ko CNG ne ko tëgg ci ay lamb, dimbali ci ñi nga xam ne ay woy lompon la ñu nekk ci biir lamb.
Kon nag kàddu Kàddu yi du gën a dëggal ñi nga xamante ne dañuy naan ñi demoon foofu demuluñ fa làmb, seen bopp lañ fa demal.
Barki démb rek. Ah, mais loolu la ñuy wax ñi ci biti.
Waaw.
Xanaa xamoon ne li ne woon ci biir palais bi, li ci bitee ko ëpp.
Te ñoo ñëpp ñu ngi woon pour làmb.
Li ci biti ñoo ëpp li nekkoon ci biir, te ñi ci biir rek am, mais ñi ci biti amuñu. Ah, ñi ci biir ñoom ñoo am. Mais ñi ci biti amuñu ñaari dërëm, du kenn ku ci yor ñaari dërëm.
Te ñu duggoon waxuñu ci dara.
Wa mi ngi noonu. Mais léegi nag bu fekkee ne sa góom day metti te waxoo docteur bi fan la góom bi placé ci yow. Ah, lu mu la jox boo ko naanee boo dee da nga xaru.
Doo faju. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kontaan naa bu baax.
Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna na fi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna na fi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna na fi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon Mbër ah seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall, soxna Nafi Fallou Fall aka doy war, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.